Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, Sëriñ Ahmadou Muxtar Mbàkke, xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Mame Mor Mbàkke, xalif Sëriñ Mourtala Mbàkke, directeur université Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, xalif Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed, xalif Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Sëriñ Thierno Fallo Diop, xalif Kër Mandoumbe Xëri, Sëriñ Talla Diop, xalif Sëriñ Njëkk Diop, monsieur Mansour Diallo, sous-préfet Touba Ndam, monsieur Abdoulahad Ka, maire de la commune de Touba, ak mboolem conseil yi, monsieur Amsatou Diakhaté, chef de village de Touba Mosquée, ak mboolem chef de village yi ak délégué yi, mboolem njabootu Xadim Rasoul ak mboolem seex yoon wi, kilifay diine yi, kilifay aada yi, wala réeg am ci jàmm yi. Almadrasal Xadimiya lëkkale mbooloo mi ànd fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba tey sàmm ndonal tasawuf. Fas nañu yéene gaareel benn téere, jëwriñu mbooloo mi moo ko bind, Sëriñ Moustapha Diop Kokki. Tem baa ngi jëm ci xisma, te mooy dëgg-dëgg doxinu gaa yu baax ya ca la Xadim Rasoul doon liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la yar mboolem gaa yu baax yi mu àndaloon, tànneef ya làq ngërëmul Yàlla ak yonent bi, ca la ñu doon liggéeyee. Bis ba ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalif général des Mourides, dara jaale ko Sëriñ Mam Mor Mbacke, xalif Sëriñ Mourtala Mbacke ibnu Xadimu Rasoul, dimanche 23 ci weeru février 2020 ca amphithéâtre bu université Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xadimu Rasoul ca Touba Ndam. 16 heures la ñuy tàmbali programme ba, dalal gan ña. Sëriñ Abou Baraka Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy ubbi ci Alquranul Karim, Sëriñ Ibrahima Lo ay bayit ci xasaayit, Sëriñ Fallou Ndiaye Gëdde dalal gan ña. Téere ba Sëriñ Moustapha Diop Kokki bind mu jëm ci xisma, oustaz Yankoba Badiane moo koy tënk ci kàddu wolof, Sëriñ Khadim Diagne moo koy tënk ci français, docteur Saliou Salane dana jàngat téere ba def ca ay seere ak Sëriñ Mbacke Lo Mohamed. Sëriñ Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mourtala Mbacke ibnu Khadimu Rasoul dana ca teg ay kàddoom, kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Sëriñ Moustapha Diop Kokki dana sant mbooloo mi, ñaanal sëriñ bi, sàkku ci moom ñaan. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu jabootu Khadimu Rasoul, seex yi, kilifay diine yi ci réew mi, ñu yëngutu ci jàng ak jàngale, moo xam alquran ak français ak arabe, daayira yi, association yi, rawati waa daairatu Rawdu Rayahin, waa rabitatul madarisul quraniya, sëriñ daara yi, ustaas yi ak directeur école yi, professeurs yi ak docteurs yi ak universitaires yi. Ñoo ngi ñaan ku teew ci bis ba, sunu borom faj say aajo, barke alquranul karim. Cheikh Moustapha Diop Kokki pas-pasam ba mooy jaamu Yàlla ak roy yoneen ba, lii maa nag lisaan doo nga fees xolam ba, l'islam bu doonub tool mu doon ñagam ba, korus jullit la tey murit saadix ba, sopp Sëriñ Tuubaa di xëy ca tool ba. Téere bi mooy seere ca gis-gisam ba ak xol ba ak xelam ma ak cëram ba, moo dew layam ci diggam ak sëriñ bi, taalibe yeeg jullit bu gëm dogal ba. Cheikh Muntaxa Mbàkke la tudde bis ba, Sëriñ Mamor Mbàkke yeyoo na cër ba. May ñaan ca sa borom ku teew ca bis ba texe tey ak ëllëg.